Bokk ci coordination départementale jeunesse Yewwi Askan Wi bu Rufisque. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di gërëm journalistes yi te di leen jéggalu ci retard bi. Tey nag dañoo ñëw ngir féliciter Tëngéej, féliciter population Tëngéej bi yëpp, ñi nga xam ne ñoo porté seen choix ci Yewwi Askan Wi, ñi nga xam ne ñoo voté Yewwi Askan Bi ci commune nord, teg fa docteur, teg fa maître Assane Kassé. Fii ci est bi ñu teg fi monsieur Elimane Sakho Sembène. Conseil départemental bi ñu teg fa monsieur Pape Mamadou Fam. Ville de Rufisque ñu teg fi docteur Omar Cissé. Ouest tamit gis nañ le camarade Bara Diouf def fa ay résultats yu am importance. Kon nag tey ñu ngi remercier ñëpp, di féliciter population rufisquoise bi, wax leen ne tey jii def nañ choix bi gën ci Rufisque. Tey jii tànn nañ tànn bi wóor, tànn bi gën, muy docteur Omar Cissé, teg ko ci ville Rufisque bi. Ku xam docteur Omar Cissé xam ko ci bëgg Rufisque, ku xam docteur Omar Cissé xam ko ci engagement bi mu am ngir defar Rufisque, ku xam docteur Omar Cissé xam ne taxaw na ngir régler tey jii problème assainissement yi Tëngéej am. Ndax ku xam Omar Cissé da nga naan environnementaliste la, ku dégg Omar Cissé da nga ne urbaniste la. Donc tey jii yaakaar naa ne Tëngéej def nañ seen choix. Résultat yi nga xam ne génn na ci urne bi wane na ne Yewwi Askan Wi gagné na largement ci Tëngéej. Tey jii nag victoire boobu lañu moo tax nag ñu woo leen ngir remercier leen, di leen sant. Ñun nag ndaw yi Yewwi Askan Wi pare nañ ngir sàmm suñu victoire, pare nañ ngir jëmmal victoire bi, di wax ne tey jii duñu nangu kenn ku détourné li nga xam ne moom la Rufisquois yi décidé, duñu nangu kenn ku ko yàq, duñu nangu kenn ku ko xajamal. Lu mu jar nag incha Allah dinañ ko ci def, lu mu jar bu soobee Yàlla dinañ ko def. Duñu nangu kenn ku ko xajamal, duñu nangu kenn ku tilimal suñu victoire, ndaxte tey Tëngéej moo décidé. Te nag sa population mu décidé, da ngay nangu li mu décidé. Bu Yàlla nee waaw, da nga naan waaw. Waaw, ñu ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm leader yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo taxawoon ci ñu ginnaaw jàppale candidat yi, muy au niveau national, au niveau local, di remercier, di sant, di gërëm ñëpp. Waaw, tey jii loolu lañ amoon pour wax leen ko. Waaw, loolu moom amuñu ci benn sikk sax, amuñu ci benn loolu, ndax xam nañ ne gañe nañ ba pare. Yaakaar naa ne nag ki nga xam ne da nga gañe mu leer naññ, xanaa nag wax dëgg Yàlla keneen war a koo mën a fokkati, kenn mënu koo fokkati.